Ni dugg nañ ci salutation yi. Barki démb def ngeen benn conférence de presse di fàttaliku ñi nga xam te ne ñoom ñoo fi ñàkkoon seen bakkan par rapport ak événement mois de mars yi. Bu ñu leen xayma, 14 wala 13 personnes lañu. Ngeen bëgg yoon def liggéeyam par rapport ak dossier boobu noonu. Lan ngeen jàpp ne moo tax ba léegi nii yoon di tàggatémbe par rapport ak dossier ñooñu ñàkk seen bakkan ci événement mars yi?
Waaw, Mandione, maa ngi lay gërëm. Li ko waral mooy li ñu wax ni nguur gi fi nekk dafay nekk nguur goo xamante ni dafa am jafe-jafe loolu ngir wàccu ak kàddoom ak itam li nga xamante ni yëkkati na ay kàddu na wax ne da koy def. Ndaxte bu leen fàttalikoo, daaw ci weeru mars bi réew mi jaxasoo, ki nga xamante ni mooy sëñ Mountakha Mbacké Bassir, yàlla na fi yàgg te wér, yabaloon kii di sëñ Bassirou Mbacké Proxaan, ñu koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi te wér. Fekk boobu mbir yi jaxasoo woon na ba kenn xamul sax fan lay mujjee. Mu jóg dox ci tànki jàmm. Dëgg Yàlla, bi mu ñëwee fekk boobu ñun ñu ne woon dañuy amal ay yëngu ca samedi jooju noonu. Mu ñëw ne ñu kat sëriñ bi nee na daa bëgg ngeen teg loolu yëpp suuf ngir réew mi dal la laaj fi mu ne nii. Bu ko defee, li nga xamante ni moom moo nekk yéen seen di càkkuteef ak li ngeen xamante ni jàpp ngeen ne moom moo war a am te réew mi yëpp gis ci njëriñ, ngeen eggee ko ko. Bu ko defee moom dana ci dox wax ceeg ki nga xamante moom mooy njiitu réew mi. Ñu joxoon ko li ñu tuddee mémorandum, ñu tënkoon ci ay poñ yu bari. Bokkoon na ci poñ yooyu noonu ne kat li nga xamante ni mooy 14 doomu Sénégal yooyu xamante ni dañ leen a boom ci yëngu yooyu noonu. Te ñu am ay vidéo ak yeneen yoo xamante ni wan na ni ñi leen doon def loolu, ñenn ñi takk der yi la, ñenn ñi xamuñu. Ñu ne kat nañ ci def ak lu ñu maanaam enquête ngir mën a xam ñan ñoo ko def ak itam li nga xamante ni mooy ay daan la yoo xam yoon da ko wax ne moom moo daal war a dal seen kaw, wàcc seen kaw. Beneen bi itam mooy ñi nga xamante ni dañ ci ñàkk seen bakkan, waaye itam am ci lu ëpp lu jege 500 nit ñoo xamante ni dañ ciy jëlee ay gaañu gaañu. Gannaaw bu ñu defee googu l'enquête ba pare, ñu dàmp leen. Te nguur gi ci boppam sax jëloon moom dogal ne dina leen dàmp. Loolu yëpp ñu defoon ko ci lii di nu mu tuddati waay, mémorandum boobu noonu ak yeneen di poñ. Waaye bi ñu amee at ginnaaw loolu, seetlu bi ñu ci def moom mooy bi ci ñëpp def mooy booba léegi boobu la lépp doxee tàbbi àjjana. Looloo tax ñu ne tàbbi géej, ñu ne kon nañ toog ñun waxtaan naat, jaajuwaat nguur gi, fàttali ko waat. Waaye itam lu jiitu loolu dañoo dem seeti sëñ Bassirou Proxaan, def délégation M2D dem seeti sëñ Bassirou Proxaan fële ca Proxaan, waxtaan ak moom fi nga xamante ni fa la ñu tënkoon wax ji ak fiñ ci toll. Muy wane ne kat sekk wuñ jéego jëm ci li nga xamante ni moom mooy li nekkoon ci mémorandum boobu noonu. Ginnaaw loolu itam ñu amaloon jano ak taskatu xibaar yi ngir mën a eggee askan wi li nga xamante ni mooy ñun jàngat bi ñu am ginnaaw at bi yëngu yooyu noonu amee ak yi nga xamante ay engagement la ci nguur gi jëloon ak tamitam tagatembe gi ci am. Bu weesoo loolu itam, boo woowoon njabootu ñi nga xamante ni dañ ci ñàkk seen bakkan, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci jano boobu ak taskatu xibaar yi ngir ànd ak ñoom ci naqar wi. Balaa conférence de presse bi am ci suba gi 9h fii ci City Business, ñu amaloon wàccee kaamil ngir mën a ñaanal ñi nga xamante ne ay way dawlu lañ, ndaxte dañoo wàcc ci teelu toolu xare di xeex ngir aar démocratie, ngir aar tamit li nga xamante ni moom mooy àq ak yelleefu askan wi.
D'accord. Alors jaar ngeen ci yéen procédure, kilifa gi moom moo leen sàkk woon ci yéen ngeen xaar dal ba solution am. Ba léegi solution amagul. Est-ce que bi ngeen gisante kilifa gi waat, jox na leen ndigal ngir quand même ngeen tàmbali waat li nga xam moom mu ne xeex bi?
Déedéet, moom loolu du cëram. Xam nga ñoom seen cër mooy te man ñu mate ko loolu mooy fexe ba nga xamante ni lépp loo xam dafa am mbiicoo mbaaloo dox ci ay doomu Sénégal mën a yëngal réew mi, ñoom ñu dox ci ba mu am dal, ndaxte dañoo bokk njabooti ñëpp. Waaw, ginnaaw loolu moom jël na kàddoom nañu kat dana ci jëlaat doxaat ci ay jéego ngir fa mbir yi yemoon ñu mën a fexe ba nga xam dina yëngu jëm ci fi nga xamante ni fa la suñu sàkk càkkuteef dem, mooy ñu dàmp ñi nga xamante ni dañ cee ñàkk seen njaboot, dàmp ñi nga xamante ni dañ cee lor woon mu ay gaañu gaañu, waaye itam def enquête ba nga xamante ni, ndaxte mënuñu ay doomu Sénégal li amoon 2011 ñëwaat amaat 2014, saa su nekk ñuy rey nit ñi comme ay ginaar, te buñ ca génnee du am benn enquête, du am benn responsabilité boo xam dañ koy situé. Te ñu gis ne kat bu fekkente ne loo xam lu dal ci ñoom la wala ku bokk ci ñoom wala sax lu dal ci takk der yi, Dañuy gaaw loolu ci l'enquête bi ba nga xamante ni dañuy gaaw teg loxo ñi nga xamante jàpp njort nañ ne ñoom seen loxo da cee dugg. Waaye bu fekkente ne ci askan wi la dal daal, waaw, lépp dafay jaaree tàbbi.
Foofu aussi da ngeen bëgg jàpp ni yoon dafa tëddeewul njaaxaanaay ci askanu Sénégal, wala dafa am lu nga xam ne dañ koy làq par rapport ak ñooñu ñàkk seen
Loolu yaakaar naa ne bitti la fanaan, te itam lu Sénégalais yàgg di naqarlu la, di ñaxtu la, ne kat yoonu Sénégal moom ak nguur gi dafa tëddee tëraayu kumba am ndey ak kumba amul ndey. Dañuy gis nag am na yenn way ndare, maanaam dossier yoo xamante ni yoon da ciy gaaw lool, farlu ci lool lool lool, waaw. Waaye am ci yeneen yoo xamante ni daal yëf yi dafay xaw a daal jël ab diir ba mujj bi sax, waaw, mel na dañuy nelawal askan bi ba mujj bi duñ ciy wax dara. At mi day dellusiwaat, nit ñi di ko fàttalikuwaat. Yaakaar naa ne loolu bari na bu weesoo 14 nit ñoo xamante ni faatu nañ ci weeru mars daaw. Bëri na fi ñoo xamante ni ci loxo yi takk der yi lañu ñàkk seen bakkan. Muy ci biir oto takk der yi wala boog bërëb yi nga xamante ni fa lañ leen di téye, muy commissariat yi. Te nit ñi jóg, waaye fa muy mujjee mooy daal day dem a dem a dem a dem a dem ba njaboot yi ak ñi nga xam ñooy ànd ak ñoom ci xeex boobu, ñoom ñoo ciy des, waaye dañ koy daal di fàtte. Te loolu nag du dugg di yoon, ndaxte li muy jur mooy day dem ba nga xamante nit ñi dañuy wan ginnaaw yoon, dootuñu am benn kóolute ci yoon. Te bu àggee foofu nag, fajal sa bopp dafay daal di taxaw, te loolu yaakaar naa ne du jur jàmm.
Coow loolu mu ngi juddu wala sax nit ñoo ñu ngi génn àdduna ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu bëri aussi booba léegi responsabilité yi, ñii naan c'est partagé, ñi naan kii la, ñi naan du kii. Mais tey mouvement M2D, tey jii bu ngeen doon wax ñan ñoo nekk ay responsable par rapport ak génn àdduna 14 personnes yooyu noonu, ñan ngeen di wax la ñu doon?
Mais nguur gi la, loolu kay dafa leer, ndaxte mbirum moom man xam nga su may wax du ci bari quoi, ndaxte ñëpp xam nañ ko, ku ko wax ak ku ko waxul, ak koo xamante ne dafa cee noppi maandu ci, ndaxte ni mu taxawee moom moo tax wala liggéeyam moom moo tax, waaye ñëpp xam ne ak koote la, maanaam li olof di wax complot, n'est-ce pas? Dafa leer, loolu moom kenn waxatu ko, ndaxte ay firnde yu baree baree bari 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 mi ngi fi nii. Yaakaar naa ne lii bu fekkonte ne xale bu jigéen bi njiitu réew mi la tuumaal, tuuma bu oyofee nii, mu am ay firnde yu wane ne lii ay waxam, léegi mu wax lii, léegi mu wax la, ba léegi nii moom, waaw, dootu fanaan bitti. Waaye nag fi mu dal moom moo tax, te itam nekk loo xamante ni amaana gis nañ ci ñoom loo xamante ni mën nañ leen nekk jumtukaay ngir ñu mën a faagaagal ki nga xamante ne seen wujj la, te ñu yaakaar ne moom moo gën a am xadar ci seen wujj, moom gën a mën a gàllankoor li nga xam moom mooy seen mébét, mooy des fi ci nguur gi. Loolu moom moo tax te tey nekkul ci loxoy kenn ku dul loxoy nguur gi, ndaxte nguur gi may wax nii ci la yoon bokk, maanaam justice, te moom moo war a leeral affaire yi. Teg nañ fi ab àttekat bu bees, lu mu war a def moom mooy woo ñaar ñëpp, déglu leen, def instruction bi, bu ko defee ñu dem procès. Waaye daa mel ne ñoom bëgguñu loolu.
Yéen ñu woote tamit ci responsabilité yu muy wax, yéen ñu woote à la manifestation, amu leen ci benn responsabilité?
Amuñu ci benn responsabilité. Xam nga lu tax? Gis nga lii di citoyenneté.
Déet, sëñ bi Guèye aussi.
Gis nga, may ma rek, xam nga citoyenneté.
C'est que dañuy waxtaan tamit. Xam nga yow tey boo nee amu leen ci responsabilité, dafay xaw a jaaxal nit ñi. Ndax yow mi nga xam ne yow la ñu jiiñ mbir, nga génn ne génn leen, ñu résister.
Benn
Nit ñi génn faatu aussi, nga ne amoo ci responsabilité.
Benn responsabilité.
Appel à la résistance.
Au contraire sax, gis nga appel à la résistance boobu noonu. Gis nga citoyen ñaari pàcc la. Benn bi moom mooy obéissance, benn bi moom mooy résistance. Nga citoyen boo xam dafay obéir rek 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 à n'importe quelle loi, à n'importe quelle décision, kooku du citoyen quoi, sujet la. Parce que il est assujetti à la volonté de quelqu'un ou bien en tout cas d'un groupe. Mais dañ ne la nga obéir tant que la loi est l'expression de la volonté générale, tant que la loi se soucie uniquement de l'intérêt général. Mais nga résister bu fekkente ni li nga xamante ni moom mooy loi boobu nga xamante ni ça doit être l'émanation de la volonté générale, détourné nañ ko ba bëgg a teg ay volonté singulière ou bien particulière. Bu boobaa da nga war a résister. Résister du sa bopp rek, mais résister pour préserver l'essentiel, l'essentiel étant la liberté, parce que loolu moom moo ñu boole. Contrat social, maanaam pacte, parce que gi nga xamante ne dañ ko torlu signé ko, muy contrat social bi nga xamante ne moo tax ñun ñu nekk peuple. Contrat social boobu liñ ciy jublu woon moom mooy ñaar. Benn bi mooy ñu am kaaraange jëm ci suñuy moomeel, jëm ci suñuy jëmm. Beneen bi mooy ñu am liberté. Yaa ngi dégg? Bu fekkente ne nag contrat social bi loolu la teg, am ñeneen ñoo xamante ni dañ ko bëgg a jalgati, jalgati boo xamante ni dafay dal sa kaw, xañ la liberté. Li ñuy wax rek, quand l'essentiel est en danger, ba résister devient un devoir citoyen. Il faut ngeen di sóoraale loolu. Bu ñu nee résistance, bu leen ko jàppee violence wala leen résistance bu bëri na ay forme. Waaye nag comme li ñu faral di wax, Comme li ñu faral di wax, c'est l'oppresseur Qui impose à l'opprimé la forme de lutte.
Dans ce cas, monsieur Guèye.
Loolu il faut que mu leer. C'est l'oppresseur qui impose à l'opprimé. Mën nga nekk nitu jàmm, waaye ki ñëw di la noot, moom moo lay définir yow ban façon xeex nga war a xeex. Mënu ñëw di la noot ci doole, yow nga naan da nga koy xeex ci wax. Waaw, parce que loi moo dox suñu diggante. Bu ñu dindee loi, dindi droit, dañuy delluwaat dans l'état de nature, te état de nature amul loi, doole moo fa am. Bu ñu tegee loi, teg doole, dañuy indi teg doole ba nga xamante ni rapport de force bi am na, ñu delluwaat ci loi, jàmm amaat.
Mais man, dans cette résistance, xam nga man luy sama problème dans cette résistance, booy xool ñi ci daanu ñëpp en général, mosoo see dégg depuis jamono ñoom Tanor, ñoom Bathily, nu mu tuddati, Dansokho, mosoo dégg kenn kuñ ne dee na ci manifestation yi.
Wala mbokkam.
Wala mbokkam. Ñun ñu siy dee mooy ñun suñu xarit yi. Si événement yi sax am naa mbokk bu ci daan. Ñu ay jeunes yoo xam ne kenn xamul leen, ñoom rek ñoo ciy daan. Dafa mel ni yéen leaders yi da ngeen di pousser, bu ñu ne forme violence, forme de résistance boobu, da ngeen di pousser les jeunes ñoo nga xam ne su mun, entre parenthèses, ay innocent lañ. Ñooy dem, ñooy dee, après affaire bi nax saay du mujj fenn.
Yow résistance boobu noonu, yow da nga ci waroon bokk.
Man dama cee bokk bokk.
Waaw, moom laa Yow da nga
Moom laa lay wax. Constat boobu ma def moo tax man ma retiré.
Résistance la bokk.
Non, affaire yi am na fu muy toll, nekkatul affaire leader. Comme ni may wax, leader yi li ñu mën mooy def le travail de conscientisation, wax ne kat li nga xamante ni moom moo ñu boole mooy la sécurité commune, mooy la liberté commune, elles sont menacées. Li nga xamante ni moom mooy taxawaay bi ci citoyen bi war a am, moom mooy résister. Yaa ngi dégg, bañ na ko ba bu ñu wax ñun, mais ñaata yoon lañ ñu nekk en situation de danger, ay arrestation, gaz lacrymogène, ay tir balle, ay bal, ay bal, ay bal, mais.
Ngoonee ñu bàyyi. Bu ngoonee ñu bàyyi la.
Mais ñi
ñun ñu ciy jàpp bu dañ fay def ay weer yu ñu leen di dóor, di leen
Mais Mais ñiy dem ci front bi, ñoom la ñuy jàpp.
2011 am na xale yu nekk ci
Yaa ngi dégg, ñi nga xamante ni ñoom jàpp ñu ne mooy ñi nga xam demuñu au front. Te ñi dem au front, lu nekk mën na la fekk, lu nekk mën na la fa fekk. Yaa ngi dégg, te tey bu ñuy dem au front, xooluñu leader bi wala leader bi. Man Daouda Gueye, bu may dem di xeex, di résister pour défendre la démocratie, pour défendre les libertés, sama bopp la laa koy defal. Peut-être man am naa boobu niveau de conscience politique boo xamante ni intellectuel mën na ma may ma appréhender un peu enjeu yi. Bu ko defee nag, li ci des communication la pour jéem ñi nga xamante ni jàpp naa ni comprendre uñ enjeu bi, ma wax leen li nga xamante ni man noonu laa ko gisee. Maintenant, l'engagement, elle est une responsabilité personnelle et individuelle. Ku mu neex nga ne non non, de toute façon man am naa yeneen préoccupation, nga toog. Ku mu neex tamit nga dem au front.
D'accord. Léegi ci kaw ñooñu faatu aussi, dégg nañ ci ñenn ñi nekk ci yéen naan am na ci ay takk der yu nga xam te ñoom ñoo boom yenn ci manifestant.
Lu ñëpp gis.
Lu ñëpp gis. Loolu yan firnde ngeen ci am aussi?
Ah, ay firnde bi am di am xaw parcelle, tir droit visé. Tir droit
Vidéo amul benn vidéo authentique buy wane loolu, affaire yooyu ay.
Yow expert en authentification de vidéo.
Non, bu lan nga wax.
Gisoo ko ni ma ko gisee.
Yow gis nga ko.
Mais bien sûr, yéen ñëpp ko gis.
Ñun gis nañ Si yéen gis nañ fi ku yore fetal di tirer.
Vidéo boobu.
Non, Tamit si buntu.
Non, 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 non. Voilà, gis nga.
Benn civil taxaw yore.
Voilà, loolu nag moo tax ñu ne ñun état bi na gaaw diligenter une enquête pour situer les responsabilités. Kon duñ fi toog tey ñun, parce que loolu du suñu cër ñun, du seen cër yéen, cëru citoyen yi. Mais état mi ñu dénk loolu, moom moo waroon diligenter une enquête pour que ñu gaaw xam responsabilité yi. Kooku ngeen di wax taxaw ci buntu Auchan bi, ñu xam kan la. Teewul état bi. Yaa ngi dégg, parce que ñun kenn mësuñoo gis ñu gën di manifester avec, waxuma la sax xeer sax duñ koy yor. Yaa ngi dégg, kon nag bu fekkente ne yooyu am na, état bi ci boppam moom moo war a jël ay responsabilité am, ay matukaayam, def enquête. Te boobu ba léegi loolu la ñuy sàkku, état bi bañ koo def.
D'accord. Léegi kon looloo tax ngeen ne yow yaay da ngeen di jébaane ji mbir yi ca juridiction internationale yi.
Mais oui, ndaxte itam bakkan yi rot ni du ay man bu doon ay mala sax, am na association de défense des animaux, ñoom mën nañ ci taxaw, mais ay doomu aadama lañ, ay doomu Sénégal lañ. Mooy li may wax, bu fekkente ni yoonu réew mi mënul régler loolu noonu, ah, dañuy dem sàkk yeneen pexe, xool les juridictions supranationales pour que ñoom, wax dëgg Yàlla, ñu porter affaire bi foofu noonu ngir ñu mën a am une enquête indépendante boo xamante ni mën a situer les responsabilités. Ndaxte lii, bu ñu situer wul responsabilités yi, ëllëg ñi ko def dañ naan bu ñu ko defee Dara du leen ci fekk. Bu ko defee, yow nekkatoo en sécurité, man nekkatuma en sécurité, benn Sénégalais nekkatul en sécurité.
Li sàqi coow loolu yëpp moo di coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Gis nañ Ousmane Sonko ci boppam, barki Dembo Ndiaye, mu def benn entretien ay taskatu xibaar. Ci biir entretien boobu noonu aussi, am na ci lu nga xam te ni yëkkati na ko. Bokk na ci contrôle judiciaire bi nga xam teg nañ ko ci kawam. Nee na bu bëggee voyage, dina dem voyage ndax mu yor passeport diplomatique am. Mais également nee na tamit dootul demati signé ji fi nga xam te moom mu nekk ca yoon ci weer bu jot ni nga xam ne noonu la ko baaxoo doon def durant 8 mois. Loolu nga xam te ni Ousmane Sonko yëkkati na ko ci ay déclaration ci entretien boobu noonu, ana nan nga ko jàngatee?
Lan la ko layalee? Daf ne man yoon bu dee respecté wu ma, man du ma ko respecté. Te loolu moom mooy citoyenneté. Xam nga, bu leen xool jëmm ji, bu leen xool.
État de droit la ñu nekk aussi.
Waaye ban état de droit? Yow yaa fi gis état de droit? Lii am ci réew mi nii état de droit la?
Ah, monsieur Guèye.
Lii am ci réew mi nii état de droit la?
Parce que
c'est-à-dire que xam nga, yomb na nga toog. Boo yëngatuwul doo xam yow ne dañ la takkal ay chaîne. Boo yëngatuwul, toog fi ñu la teg rek nga toog fa, doo yëg ne am nga ay chaîne. Mais ñun ñuy yëngatu, ñun dañuy sentir chaîne yooyu noonu. Parce que itam munuñu di nekk teg nit. Non, waxuma la, waxuma.
Saa yu ngeen yëngatoo Man saa yu ngeen yëngatoo ñu ngi seen ginnaaw.
Waxuma la yéen. Yow ku moom xam ne nga bàyyi buum bi, je parle dans un cadre général. Ah, alors yëngatul, boo yëngatoo di nga yëg ne carrément dañu nguur gi daf ñu takk ay chaîne, te ñun loolu duñu ko nangu. Waaw, moo tax ñu bëgg a yeewee ki Yewwi Askan Wi. Yaa ngi dégg? Loolu moom moo tax ñuy wax ne kat bu fekkonte ne mbir yi doxe na ni mu war a doxee, gis nga dossier bi, mais bëgguñu sax procès. Li ñu bëgg mooy téye ko ni di ko ŋawti ŋawtee. Buñ demee ba kii rek ñu génneewaat ko. Ndaxte comme audio boobu fuité woon la mu doon wax, buñ ko jàpp, waaye nañ fi bàyyi wax ji, coow li ah nga xamante ni heure bu ñu bëggee sonal rek ñu génneewaat coow loolu noonu.
Mais procès mënul ñàkk.
Waaw, yaa ngi dégg, ñii du ñu dem procès, du ñoom ñooy dem procès. Te du toog na fi 8 mois balaa muy tabb baneen juge ginnaaw bi Samba Sall, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, làkkoo. Te boobu ba léegi juge boobu noonu commencé gul instruire affaire bi nii. En fait, gis nga dossier bi dadul dem procès.
Ci li ngeen jàpp yéen.
Non, pas, mais loolu c'est une évidence. Dégg nga, am na fii ay yeneen problème yoo xamante ni avec diligence dañ ko réglé rak tak yàggul. Mais li ñu doon mébét ñoom, li nekk ci ginnaaw dil bii nii, côté gii, maanaam complot bi.
Mais parce que aussi duñ ko mën a woote. Duñ ko mën a atte, parce que képp ku ñu teg ni da ko war a atte aussi, ngeen teg ay kii ci moom, parce que déjà juge bi ko yor nii, dégg nañu Ousmane Sonko li mu wax ci moom, nee na déjà kooku doyu ko ndax dafa jëloon position.
Waa léegi
Samba Sall dafa jëloon position. Donc finalement kan moo koy atte?
Yow journaliste.
Waaw.
Tey bi nga ma invité, bu ma ne woon yow kat wóoluwuma la, dina tey nga def sa liggéey journaliste, yow woo ma fii laaj ma. Moom juge la, yaa ngi dégg, warul nekk ci considération état d'âme yooyu noonu. Juge la, na def li tax mu doon juge, mooy dafa war a instruire dossier bi nii teg nañ ko fi, na woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko sekk, déglu leen. Bu fekkente ne
Mais le temps de la justice aussi nekkul le temps de la
bu fekkee waaye loolu ay tappale la, nga naan ma ay temps de la justice. Fii ñaata yoon nga fi gis ay affaires yoo xamante ni ñoo gën a kii, ñu kii ko bàyyi leen. Gis nga façon tappale yooyu lañ ne et le temps de la justice n'est pas le temps truc et cetera. Yaa ngi dégg nga, la démocratie, ça a un prix. Citoyen dañ ko fay à travers leur impôt. Est-ce que yaa ngi dégg? Jox leen ay moyens. Problème bii nga xamante ni, rawatina problème bi nga xam, comme ni nga ko waxee, dafa yëngal réew mi. Problème la boo xam lu ñu war a gaaw a régler la. Yaa ngi dégg? Mais boo xoolee njëlbeen nga ba léegi mbir yi ni muy demee, waaw, da ngeen nekk seen place journaliste quoi, yéen di poser ay questions, mais yéen a nga xam ne lii ay tappale la, ay tappale la, ay tappale kese kese
Il faut convaincre aussi les Sénégalais ci tappale, tappale ci nan, parce que aussi Tappale gi wax ne mbir mi
Ñoom ñoo ko bëgg.
Non, mais Tappale yi yéen a gën a xam.
tappale la.
Non, mais c'est que
Yéen nga xam, man bugguma dugg ci ay wax yu ay wax yu sew, ndaxte mënu cee ñàkk, ndaxte ay jëf yu sew ñoom ñoo fi am, te jëf yu sew fu mu am ci mbir, boo ci bëggee wax, faaw nga wax wax yu sew quoi.
wax
Ay ana nenne bi, ana ki ñu doon wax ne dafa tolloon diggante. Boobu ba léegi mu mel ne xanaa ñay sax, xanaa du ëmb, xanaa 10 attaque lu ñu xam. Yaa ngi dégg, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak li nga xam moo nekkoon ci enquête préliminaire, section de recherche, ay yooyu ak yooyu ak yeneen, ak la dernière sortie bi nga xam ne c'est organisé, yaa ngi dégg, dem jëli média internationaux yi et cetera. Lii ay tappale la.
Mais loolu da ngeen ko bëgg a kaas, les médias internationaux.
Non, non.
Non, loolu war nañ ko kaas.
Kaasuñu ko, dañ koy analyser.
D'accord.
Dañ koy analyser, yaa ngi dégg.
D'accord, c'est bon.
Yéen Seneweb bii rek, bu fi nit bëggoon a ñëw wax, Jóg rek wax yombeewul noonu, waxama nag ñu organiser ko, synchroniser ko, ba pare sponsoriser sur les pages, n'est-ce pas, donc de ces médias là.
Mais ñun mënuñu jot ci Ousmane Sonko.
Sponsorisé.
Ñun presse nationale mënuñu jot ci Ousmane Sonko.
Yaa ngi dégg? Sponsorisé.
Ñun ñu ne fii mënuñu jot Ousmane Sonko, donc kay.
Waaw, loolu moom loolu moom Dañ koy wax Ousmane Sonko, mais foog naa ne Ousmane Sonko ci boppam, man bokk ni ma ko gisee.
presse internationale tamit loolu dara.
Moom médias nationaux yi la privilégié benn, ba pare langue nationale ci boppam moom lay wax. Tubaab yi lañ cey wax yëpp dañ koy firi, dañ koy traduire. Waaw, mu nekk loo xamante ni man mi nga xam ne ab saa wolof la, nekk un nationaliste ba pare nekk un anti impérialiste, loolu man dama koy rafetlu. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Yaakaar naa ne ñam doon jàkkaarlool, journalistes yi ñam doon jàkkaarlool du ay journalistes yu dëkk faneen, ay journalistes yu nekk ay journalistes yu nekk ci
Daa tànn ay journaliste am.
Tànn journaliste, tànn
ay journalistes yu nekk ci réew mi lañ, ak lu mënti am, ay journalistes yu nekk ci réew mi la. Waaw, kee ba muy tànn ay journalistes feneen de tànn, te yooyu yëpp, loolu yëpp dañ ko tànnal, dañ ko.
Njëkkoon na tànn Tànnoon na fi ñu nekk ci réew mi, ñu nekk ci réew mi woote woon nañ conférence Comme nu Sonko def Comme nu Sonko def récemment, ñu attaqué ko de toutes parts, alors que Sonko ciblé na ay journalistes ak
Gars yi critiqué ko. Si, si.
Sonko tànn na ay télé, tànn na ay journaliste.
Xam nga xam nga Xam nga yéen li may wax, yéen a ko gën a xam. Ni ma wax da ngeen nekk seen Yéen a ko gën a xam.
Non, ñun xamuñ dara. Ñun xamuñu.
Yaa fi toog.
Loolu fi amoon ngeen naan xaw ma ay journaliste kii nii, mais xam nga mooy li wax tappale yi nga tappale yooyu nag, ah la nit ñi dul nangu. Et fii kenn du fi nangu ñu sànq la ci ay tappale. Waaw, yaakaar naa ni ko nday ji mbili ji waxee, dossier bi benn juge du ko ci tëj. Te sax loolu taxu leen a jóg. Li leen tax a jóg moom mooy bàyyi fi mbir mi, saa bu ñu jaaxlee wala mu xaw leen a jaaxal rek ñu génnee ko, ndaxte xool nañ ci liggéeyam, amuñu luñ koy tamee. Te fa mu doon liggéeyee, yaakaar naa ne bëri na ñoo xamante ni buñ leen càmbaree daaneel leen. Ñun xam nañ li nekk ci réew mi. Fa mu nekk di vérifier ay entreprise, yaa ngi dégg, ak lii am yëpp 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 ci yooyu noonu, ay ger ak ay yeneen. Amul dara luñ ko ciy toppee. Ñu ngi ko doon jiiñ ay kër. Yaakaar naa ne bu amoon benn parcelle bu weesoo këram gii nii, te moom taxaw ne benn kër la am, kon ba léegi ñu ngi ci kawam.
D'accord.
Te ak yeneen ak yeneen, xool nañ xool mu set wecc.
Ci ay sorties Ousmane Sentir que ne dafa
Mu set wecc ci côté yooyu yëpp. Ñu ne léegi nañ jéem a xool loo xamante ni dañ ko koy gàttal.
dafa ñeme de trop état bi mu jàkkaar lool ci ay discours am, ci ay sortem. Dafa mel ni koy sax défier benn machine bu nga xam ne mu ngi fi nekk en place.
Gis nga bu Bu sénégalais yëpp meloon noonu, te moom Macky Sall ci boppam taxawoon na taxawaay boobu noonu entre deux mille
Loolu aussi lan moo ko expliquer?
Macky Sall institution
entre 2008 ak 2011. Non, boobu nekkagul président. Entre 2008 ak 2011. Bi ñuy taxaw fii, yaa ngi dégg, di xeex la troisième candidature de Wade. Bi ñuy taxaw fii place Soweto di xeex la loi sur le quart bloquant, taxawaay boobu ñu taxawoon, yaa ngi dégg, ñun varié wuñ de, moom moo soppeeku, mais ñun ñu ngi fii ñu taxawoon mooy aar
Kàddu yi ni mel la daan génne.
Ah.
Kàddu yi ni mel la daan génne.
Mais taxawaay bi ci boppam ak kàddu gi lépp du moom rek de. Bu amee ku soppiku, ñoom ñoo soppiku, mais ñun fañ taxawoon foofu lañ taxaw ba léegi. Te moom yaakaar naa ne moom xamoon na bu baax a baax a baax li nga xam moom moo tax waroon suñu taxawaay. Boo ko bëggee xam, dellul ci discours à la nation bu 4 avril 2012, 3 mois après biñ ko xam, un mois après biñ ko installé. Waxu fa infrastructure, wax fa dara. Li mu wax mooy restaurer l'état de droit, parce que boobu Sénégalais yi loolu la ñu doon xeex ay Ablaye. Ablaye kenn xeexu ko ci ay infrastructure, lu ne def na ko fi. Kenn xeexu ko ci ne dëkk bi l'argent circulé ak yooyu noonu. Li ñu ko doon xeexee moom mooy état de droit dafa nasaxoon ba pare, également impunité comme bii ñu wax nii, ay ñu rey ay nit du mujj fenn, yooyu yëpp amul. Macky Sall ba muy def message à la nation boobu le 4 avril 2012, yaakaar naa nit ñi seen yaram lañ doon daw, nit ñi dañ doon alxam lii lañ doon xaar. Yaa ngi dégg, taxaw je ne protégerai personne ak yeneen ak yeneen of nag kan affaire, mais après fan la mujjee? Moom laa lay wax ne la yooyu yëpp ay tappale la. Léegi nag bu amee li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko taxawee nii, loolu moom mooy modèle taxawaay bi nga xamante ni moom la doomu sénégalais yëpp war a taxaw.
D'accord.
Jëmul ci xeex nit, jëmul ci ñoddil sa bopp dara, waaye ngir ñëpp am li nga xamante ni moom la ñu yellool, te mu waral contrat social bi nii mooy ñëpp nekk ci jàmm, ba pare itam ñëpp am seen àq ak seen ay yelleef.
À côté am na leen coow lu ci juddu, mu di wàllu passeport diplomatique bi. Gis nañ waa ministère des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur def benn communiqué.
Di liggéey dimanche léegi, waaw, baax na loolu de.
Mais ils sont dans leur rôle quand même, ñu ngi ci.
Waaw, moom kay buñ mënoon di liggéey dimanche Nit ñi buñ soxlaa carte d'identité wala ñu soxla passeport, nga xam léeg-léeg mu yàgg lool. Dimanche, waaw, dimanche ñu am ay permanent yoo xamante ni dinañ mën a taxaw ci loolu noonu. Loolu lu baax lay doon. Maa ngi leen ci ñaax ndaxte buñ mënee lii, qui peut le plus peut le moins. Yaakaar naa ndem mën nañ dimanche ñuy génnee ay di liggéey di génne ay communiqué. Yaakaar naa ne bindu communiqué, joxe ay papier administratif moom moo ko gën a yomb quoi. Ministère des Affaires étrangères teg leen benn permanence dimanche fële ci ministère ba.
Mais waxuma le fait que ñu génne communiqué bi, mais Mais li ci biir communiqué bi lañ moo ñu soxal ñun actuellement.
Bu ko defee nit ñi di lijjanti seen Non, loolu am solo, il faut ñu wax ci. Waaw.
Mu di quand même le fait que ñu génn def ay quand même démenti par rapport ak sortie Ousmane Sonko bi ci coowal passeport diplomatique boobu la ñu bëggoon aussi ngeen andi ngeen ay précisions.
Waa ji da leen tiital de, da leen sonal de. Et puis remaniement bi moo ngi ñëw quoi. Ñoom ñëpp fi mu ne nii défense nañu football. Non, loolu mën nañ ko comprendre quoi. Waa ji moom dafa moo tax damay faral di wax naan.
Parce que dañu jàppoon ne Ousmane Sonko amatul, téyetul passeport.
Damay faral di wax naan Ousmane Sonko est la meilleure chose qui est arrivée en politique à notre génération quoi. Et en ce moment même. Mais attends, bu fi nekkul woon, on serait dans le même paradigme systémique, mooy système bi fi nekkoon. Tey kan moom moo taxaw au moins di liggéeyloo état bi? Kan moo leen liggéeyloo dimanche? Kan moo leen liggéeyloo dimanche di génnee kii? Kan moo tax ba nga xamante ni bi nga ndaw ñi nga xamante ni dañu amoon jafe-jafe liggéey, kan moo tax njiitu réew mi daan leen tànkamlu di leen snobé, génn le 8 mars 2021 ne ndaw ñi léegi je vous ai compris, dinaa joxe lii ci liggéey, dinaa def lii, dinaa. Kan moo waral jokkoo ak Macky? Ah, kan moo waral Macky jóg naan day jokkoo ak nit ñi? Kan moo waral yooyu yëpp yëpp yëpp? Nga opposition bu mat, opposition nag la dafa baax ci réew, wujj dafa baax ci loo mënti gis. Waaw, ndax dina tax aaw bi wala ki nga xam ne moom moo yor mbir yi, dana tax muy gën a góorgóorlu.
Defaraat toogaay.
Yaa ngi dégg?
Mais ba ci défier Parce que défier moo bokkut ak mën nga opposé wu sans pour autant tamit défier état bi fi nekk.
Waaw, moo tax. Daf leen a défier.
Parce que nee na bu bëggee
Parce que loolu
daf leen
voyage voyage quoi.
Mais waaw.
Ah, dootul dem signé ti.
Ma lan lay signé? Nee naa tappale yooyu noonu.
Ah.
Tappale te xoolal, du moom rek de. Gis nga Guy Marius Sagna ak suma camarade de Fatima Mbengue, ñi ngi leen mettre sous contrôle judiciaire depuis daaw, kenn waxatu ci. Contrôle judiciaire, xam nga mooy lan? Mooy dañ lay jatang, dañ lay jatang ngir nga bañati dem ci ay. Mais loolu teyewul nit ñi, yaa ngi dégg, parce que nit ñi di leen yëkkati moo ëpp doole ay signature au tribunal wala ay
Jamono ji sax Sonko bu buggee Conférence fële ci États-Unis mën na toog.
prison. Tey itam, voilà, aujourd'hui.
Waaw, mais moo tax nag Sonko bu ne moom bu bëggee voyage voyage yi, mu xaw a ëllëg nit ñi, ndax barke dee moo Ndiaye am na benn conférence bu mu participer en visioconférence. Donc est-ce que tamit bu bëggee voyage, comme ni nga ko waxee, mën na voyage?
Sunu jataay bii ñu am nii, mënoon naa bañ a ñëw fii en présentiel.
Effectivement.
Mënoon nañ ko def xanaa voilà, yaa ngi dégg.
Dëgg la, avec le développement Mais
donc bu leen ko tënk foofu. Li gën am solo, bu leen xool faits yi, dem leen au-delà des faits, ngeen xool l'essence des faits.
Mais bañoon man tam Si période si problème boobu, parce que man dégg naa si seen conférence de presse bi ngeen doon wax nañ ko delloo passeport am ak yooyu.
Yaa ngi dégg.
Xanaa yëgu leen woon ne passeport diplomatique am mu ngi ko yore?
Passeport ordinaire bi.
Ah, mais Yor passeport diplomatique kay ordinaire.
Moom la ñu téye. Passeport ordinaire bi moom lañ doon wax. Xam nga yéen da ngeen di xool mooy, encore une fois, da ngeen di yem ci ay faits, ay passeport ordinaire, ay passeport diplomatique.
jàpp ne loolu manipulation la quoi,
Man, l'essence du fait, maanaam li nga xamante ni moom moo nekk la motivation, mooy la restriction des libertés. Ñun loolu la ñuy dénoncer. Yaa ngi dégg? Te il n'est pas le seul dans cette situation là. Yaakaar naa ne am na journaliste boo xamante ni seen collègue la, il est dans la même situation. Bi ñu ko defee, gis ngeen réaction bi nga xam moom la am, muy réaction boo xam effectivement moom la mën a am, ndaxte contrôle judiciaire yi ak rétention wu di passeport yeeg interdiction de sortie du territoire yi, yooyu yëpp moom Macky Sall jaar na ci, n'est-ce pas? Moo tax ma ne la moom ku nekk war a taxawee nii ba mu des moom, ndaxte li muy def mooy lam jàppoon ne dañ ko koy def, moom lay ñëw ful ko muy fukk mu koy def ki nga xamante moom la jàppe ne moom mooy wujjam. Loolu lañ ne nag du fi jàll, du fi jàll, ndaxte amul nekk fii sax naan ay dañuy layam layam, ñëpp jàmm lañ bëgg. Mais jàmm léeg-léeg pour mu am, jàmmarloo dafay am bu ko jaree. Moom moo tax, waaw, bu ko jaree, bu ko jaree. Yaa ngi dégg? Ndaxte nit buy dal sa kaw, nga toog naan déedéet, jàmm laa bëgg. Boo bëggee jàmm, da ngay jàmmarloo ak moom ba ku nekk nekk nit, xam sa bopp. Yaa ngi dégg? Bu ko defee nag jàmm am, ñu mën a respectante quoi. Réew mi, Macky Sall moomu ko, yaa ngi dégg, donnu ko, Dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo doon xeex ba ñu jot suñu liberté bi ak suñu démocratie yi. Du ñu nangu moom mu ñëw di ko nasaxal. Loolu il faut que mu leer.
Bëggoon naa ñu jàmmaarloo ci ponk yu bëri, waaye da ngaa tardé.
Waaw, temps comme que daa am yeneen yu lay xaar.
Donc waxtu bi xoj nañu. Donc Aïcha, kàddu gaa ngi noonu.
Mu ngi noonu. Bon, bëggoon nañu gën a yaatal ah, parce que y a beaucoup d'actualité quand même yu ñu laalul, mais bon, comme que yow it dafa am beneen liggéey bu lay xaar.
Donc yaa ngi may xaar.
Waaw, donc yaa ngi lay xaar te yaakaar Il faut nga dem jàmmaarloo ak ñoom.
War a dem jàmmaarloo ak ñoom quoi.
Donc c'était un plaisir de vous avoir sur le plateau de Bët Set. Di lay bàyyi nga tàggatoo ak ñi la doon seetaan.
Waaw, di jégalu tardé bi, comme ni ma ko waxee, dëkk bee xat. Xam naa ne altine ji moom moo tax. Tey ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi, waaye jàmm jooju dëgg lal ko ak yoon, ndaxte dëgg fu mu amul, yoon fu mu amul, jàmm mënu faa am. Yaakaar naa loolu moom moo tax li nga xamante ni def contrat social bi pour lépp ñu mën ko teg ci dëgg, teg ko tamit ci yoon, ci ay at, ay loi yoo xamante ni ay loi impersonnel lay nekk, yoo xamante ni kenn du ko jël di ko jëmale sa boor. Di ñaan Yàlla loo am, di ñaanal Yàlla kilifa diine yi, di ñaanal Yàlla sëñ Babacar Sy Mansour, di ko ndokkeel moo ko njabootu Seydi Hadji Malick gi yëpp ci ziyaare bi démb. Yaakaar naa ne taalibe yi namoon nañ ko, moo tax boo demee Tivaouane démb dafa mel ne rek, waaw, ma ne la moo ëpp sax gàmmu yi fi doon am. Yàlla na jàmm di am ci réew mi, Yàlla dàqal ñu lépp loo xamante ni ay lor la ak feebar yi nga xamante ni moom moo ñu gàllankooroon, ba nga xamante ni nit ñi dëgg dina fi am, yoon dina fi am, jàmm am fi, wér am fi, bañ mën a liggéey sunu réew mi, ndaxte itte woonu ko.
Amin, mu ngi noonu. Donc c'était Daouda Gueye, ñu bàyyi ko mu libéré wu, bu ko defee ñu ñëw def suñu ñaari dernier ponk yi. À tout de suite.
Jërëjëf.
Merci. Mu ngi noonu, c'était Daouda Gueye M2D. Yaakaar naa ne waxtaan bi amaloon na leen solo bu baax a baax a baax. Temps bi xaxatoon na, mais bon, tontu na ci ponk yu bëri yi ëpp solo, wax na ci. Bu ko defee ñu dem xooli très rapidement lii di sport ak suñu sportif bu mag bi, Zidane. Zinedine. Zinedine Zidane, le grand coach.
Forme bu ma ñëwee.
Voilà, coach Dix, bonjour.
Voilà, jërëjëf Aïcha. Kon dañuy tàmbali rek actualité sportive bi ak li nga xam ne mooy actualité yu ñeel suñu gaynde yi football fële ca extérieur. Buñ koy commencé nag mooy Pape Abdou Cissé. Pape Abdou Cissé nag nga xam ne Olympiakos la nekk fële ca Grèce. Donc moom dafa dugal démb, muy cinquième but de la ci saison bi, muy lu am solo parce que pour un défenseur tamit dugal bi du luñ leen di xaare. Kon moom mu ngi def ay progrès ci côté boobu, ndax but boobu sax tax na moom équipe am bii di Olympiakos gagné kii di Salonique 2-1. Donc muy lu am solo. Ci beneen côté ba nag, Pape Alioune Ndiaye la doon taseel, nga xam ne xëy na sax gëj na ñëw équipe nationale, waaye moom tamit jot naa wone boppam ndax moo dugal butu.
Ñaari Sénégalais.
Ñaari Sénégalais ñoo wone seen bopp foofu.
Pape Abdou, le grand immature.
Pape Abdou ak Pape Alioune Ndiaye. Donc mu ngi noonu, ñaari Sénégalais yi def taxaw am taxawaay bu am solo foofu ca championnat bu Grèce. Donc beneen buñ ciy teg rek mooy kii di Nampalys Mendy. Xam nga moom nag clubam dafa nekkoon am ay jafe-jafe lool ndax pour imposer wu. Musul titulaire bi passé, démb rek le titulaire contre Arsenal. Malheureusement nag Arsenal da leen a dóor 2-0. Loolu moom sax dafa génn ci deuxième période bi bu 61e minute rek daal di jot. Donc loolu la jot a football, muy lu am solo nag parce que pour un début saison bi yëpp gis nga fu mu toll, 29e journée lañ toll foofu ci Angleterre, muy soog a doon titulaire. Donc muy wane ne performance am yi mu def ca Coupe d'Afrique ba rek mu ngi koy may ay njeexital bu am solo. Te loolu tamit dina am solo lool suñu diggante ak ki nga xam ne mooy Égypte bu ñu war a dajal ci ay fan yu néew. Voilà, donc ci ay fan yu néew, te Aliou Cissé war a joxe lii di liste bi le 18 bii nii di ñëw, àjjuma lay doon. Kon donc bu ñu jógee ci Nampalys nag, Crépin Diatta la ñuy dem. Crépin nag xam nga moom blessure la nekkoon lu yàgg ba moom moo tax sax joué lii di Coupe d'Afrique bi. Waaye nag moom fi mu toll nii xel mun naa rafet njortu bu rafet, ndaxte commencé na boo mu nee nu mu tuddati.
Crépin.
Indi Crépin, waaw.
Macha Allah, man nag tànkam bi tiitaloon na ma nag.
Voilà, léegi nag tane na ba commencé na daw. Commencé na daw, commencé na entraîner, reprise comme ni ñu koy waxee. Donc jàpp nañ ne balaa saison bi di jeex kon moom dina ñëwaat ci compétition bi.
Amiin.
Donc moom même bu dul bokk ci match bii nii ni ñu jëm contre Égypte, buñ qualifié Coupe du monde, mun nañoo xalaat ne Krépin dina mun a ñëwaat rejoindre li nga xam ne mooy équipe Sénégal.
Amiin waay.
Nañ ñaan daal buy ñëwaat mu ñëwaat forme yoo xam ne sax, waaw, bàyyi ba mu fiy jógee amutoon yu mel noonu. Donc dina am solo trop pour Sénégal bu fekkee qualifié nañ ci Coupe du monde boobu mu indil ñu.
Ah, Sadio Mané tey lu mu xëyee ci stade yéen kaay mooy nee na loolu rêve am lu mu sa nekk.
Voilà, def na interview bu yaatu doon ko wax noonu ne loolu moom c'est vrai que qualifié waat loolu fi mu toll nii c'est un grand rêve, parce que joué na benn yoon, xëj na demeewut na mu fa waree. Fi mu toll nii nag ak ñoom fañ toll, yaakaar na ne gañewaat buñ qualifié waatee, gëm nañ ne mun nañoo dem sax ba romb.
Diko man match bi sama xel daal, ah, tiit naa de.
Ci contre Égypte, ah, match la de.
Ah, Yàlla baax
équipe boo jàpp moom bu yàggoo dara dóor ko. Kon aller retour la.
Parce que Li ma li ma seetlu mooy ñi doon compétir ci Coupe d'Afrique bi yëpp, mooy bi ñu delloo seen club yi, xaw ma dañu sonn, je sais pas qu'est-ce qui se passe, mais joxewuñu.
aller retour la, du benn yoon, du benn match. Xam nga bu doon Bon, Am na ñenn nag, ñenn ñuy ñuy joxe.
À part Sadio Mané.
Sadio Mané mën nañ ko ci lim. Nampalys maa ngi la koy wax, xam nga moom ba muy ñëw, forme bii mu am ci clubam amu ko woon, ndax daanaka sax dañ ko écarté woon.
Daan loon joué.
Bu doon beneen entraîneur la, boo moytuwul du ko yóbbaale Coupe d'Afrique. Te comme mu ngi joué, ah, mun nañoo am xel mu dal. Kii di nu mu tuddati, suñu ex capitaine bi, Cheikhou Kouyaté.
Kouyaté.
Cheikhou Kouyaté ba mu delloo ba léegi moom tamit mu ngi joué, léeg-léeg sax mu takk brassard bi Crystal Palace. Ñoom sax war nañoo tase ak tey Manchester City. Donc loolu tamit poñ la. Kalidou Koulibaly wax nopp de, chaque fois mu ngi titulaire.
Yàlla baax.
Abdou Diallo démb dugg na, cof na as match, moom tamit daanu doon demee noonu kii bi. Kon booy jàpp Pape Abdou Cissé léegi maa ngi la koy wax muy dugal. Donc booy seet suñu ossature bi bu ci yu ci ëpp, mun nañoo jàpp ne est-ce que tanewuñ sax Égypte, ndax Égypte sax ci foofu lañ jëm. Kii di Mohamed Salah, seen match bi passé contre Norwich, contre Brighton, autant pour moi, moom dafa génn sur blessure. Moom ak ñoom Sadio Mané la woon, moo dugal sax deuxième bii wu Liverpool ba, waaye moom dafa génn bi ay biñ joué rek ay 60 et quelques minutes ci la daal di génn sur blessure. Garaaw na wala garaawut? Bon, ñenn ñi
Boobu lañ ko doon yuuxu wala yuuxu bi fekk kii la.
Yuuxu bi Yuuxu bi si club la.
dëgg.
Dinañ ci moom laa doon ñëw sax. Parce que gis nga bi mu dugalee, wala avant moo dugal penalty bi sax, dafa am occasion boo xam ne xëy na mënoon na def passe. Defut passe, xam nga moom comme nuñ koy.
Dafa égoïste.
Voilà, nuñ koy
boppam bu sëq bi fa soxor.
Donc mu dóor, bi mu dóoree gardien bi génnee ko si la entraîneur bi. Entraîneur bi ci boppam, Klopp moo jóg di yuuxu naan ko waaw, defal passe, defal passe.
Klopp ak xeetu jegetam rek, man ñemewu ma kooku de.
Donc mu ngi noonu, teguñ ci lu yàgg tuuti si la bi mu dóoree penalty bi wala avant moo dóor am.
Mais di ko ak blessure bi, yaakaar na ne dina jouer wala du jouer?
Waaw, non, moom lay wax.
Ça dépend.
Moom lay wax ne ça dépend si nature blessure bi, parce que ñenn ñii nii sax ñi ngi xalaat ne boo moytuwul bii di ñëw sax, bii di ñëw, non, dina jouer bii di ñëw, championnat bii di ñëw, ndax des na tuuti foo ñu jouer samedi bii di ñëw balaa ñoo rejoindre. Xam naa ne Sénégalais yi ñu ngi ñaan naan Yàlla.
Yàlla bu tànk bi wér.
Mais bu wérul du neex.
Yàlla na foxoj.
Xam nga buñ taseeg Égypte te Salah football du neex. Buñ leen gañee sax, buñ leen gañee sax, waaw, dañuy voilà.
Non, gis nga di ko Salah li lan laa ko yërëmee, Salah li ko fii xaar Sénégal fi.
Waaw.
Stade bi
Xam naa ne damay ragal stade bi di ko yuuxu wala yooyu noonu.
Non, dañ koy dinañ ko TikTok, dinañ ko def lu ne.
Mais nag Mais nag ñoom tàmm nañ loolu. Yaakaar naa tàmm nañ loolu. Loolu du doon loo xam ne nii, parce que Salah bu kii temps kii bi nu mu tuddati.
Du neex.
Du neex.
Waaw.
Kii bi Waaw, adrénaline bi.
Du ñu am adrénaline. Adrénaline.
Adrénaline du am, et puis duñ am kii boobu, pression boobu ak stress boobu du am, te bu amul ci football loolu rek moo koy neexal.
Dafay yomb, day yomb.
Loolu charme la ci football. Donc ñu ngi xaarandi fii ak le 25, le 18 bii rek. Ñëpp dinañ wane si ñu ñun Aliou Cissé dina ñëwaat pour sa xel moom li ngay xalaat ndax ñenn joué dina xool ñan ñoo gën a nekk performant, ñan la ñuy woo, parce que bi yoon du woo 28 comme yam woote woon, ay 24 lay woo wala 25 maximum.
Oh, loolu nag.
Donc dina xool ci ñi nga xam ne ñoo gën a performant ci jamono jii nii ñu nekk. Comme ça mu mun leen a woo ñu fekkee li nga xam ne mooy ñaari double confrontation boobu nga xam ne Sénégal dina ko dajeek Égypte. Voilà, donc bu ñu jógee ci li nga xam ne mooy xibaar yu ñeel suñu Lions yi, dañuy ñëw fii rek dellusiwaat Sénégal, ndax li nga xam ne mooy 13e journée lañ doon joué. 13e journée nag am na ay informe kii yoo xam ne résultat yoo xam ne jot nañ ko enregistré. Kii nu mu tuddati?
Babacar.
Babacar, boo mu mënee indil tableau bi rek ñu xool ak ki nga xam ne fi mu toll nii sax, gis nga AS Pikine ak Teungueth FC moo nekkoon derby bu ñu doon xaar. Waaye fa mu mujj nag moom mu ngi noonu 1-1. Bon, Dañoo témboo.
Dañoo témboo.
Ñoom nag yàggoon nañoo waxtaan di sànnante ay xeer diggante Waa Tëngéej ak yooyu. Naa leen di clashante, waaye finalement xam naa Pa Omar Keita, buñ ko gisee dinañu si indil lu gën a leer ci xibaaru diggante match boobu. Donc beneen victoire bu am solo mooy Génération Foot. Moom nag loolu sax dina andi njeexitan si bopp classement bi. Moom moo dóor kii di Mbour Petite Côte, da ko fekk ñu dóor ko 4-0. Casa moom tam 4-1 la ko dóor. Casa moom tam dafa dóor Guédiawaye, 2-0 la ko dóor. Muy ay score yoo xam ne am na solo trop ci lii di fin wu premier tour, parce que 13e journée bi moo nekkoon premier fin wu premier tour championnat Sénégal. Donc indi classement bi rek ñu xool léegi ko nekk ci bopp raw gàddu bi. Gis nga Génération Foot, ndax dafa dóor 4-1, Mbour Petite Côte la dóor. Donc Casa Sport moo ci topp, 23 points. Ñoom ñaar nag dañoo tolloo point, goal différence rek la ñuy rawante. Guédiawaye moo ci topp am 22 points, Pikine topp ci am 21 points. Donc mu ngi noonu si première journée bi, phase aller yi kon jeex na fi mu toll nii championnat Sénégal, retour yi rek la ñuy démarrer semaine.
Mais daa mel ni Mbour seen niveau dafa commencé wàcc.
Waaw, Mbour Petite Côte, waaw, gis nga sax booy xool mu ngi ci 12e place. Moom Stade de Mbour ñoo fa doon nekk. Donc su mu ngi ci 12e place. Donc war na defaruwaat équipe bu président Mbaye Diouf Dia boobu pour mun a ñëwaat. Sinon rek mën na déwén mun na, waaw, mun nañ ko fekk ca suuf. Voilà, donc bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy dem ci basket American League, Ligue africaine de basket.
The ball.
Wax the ball. Ñii the ball la ñuy wax, ñii di wax bal bi.
The ball.
Kenn xamul la.
Waaw, bal bi commencé na pour man def soirée la ñuy wax, ndekete the ball.
Waaw, non, xam nga Amérique anglais nu mu koy waxee ak français.
Parce que léppam anglais.
Waaw, ñoom sax ñoo ko créé, ndax NBA waa Amérique ñoom ñoo ko créé NBA Africa. Xam nga ñoom dañoo indi seen structure fii ci Afrique boo xam ne NBA Afrique, pour di mun a jàppale africain yeeg yooyu, ak aussi dina relever seen niveau, ndax ñu fi gën a baax après soo moytu dañuy dem foofu ca NBA ba foofu. Donc politique la bu ñuy def, xëy na ñun tam dinañ ci gagné lu bëri. Duc nag gagné woon na sax moom li nga xam ne mooy première victoire am ci compétition bi. Moom nag Rwanda Energy Group la gagné woon 92 à 86 samedi ba la ñu génn. Waaye nag ajjuma, mais samedi tamit dañ koo dóoraat, dañ koo gagné waat. Monastir moo ko gagné.
Trois défaites la.
Trois défaites boobu moo nekkoon troisième défaite am, mooy 74 à 62 lañ ko dóor. Niveau yi bokkul rek, xëy na ñu ëpp leen niveau.
Est-ce que am na chance pour kii?
Bu gañee gañ toogagut. Bu gañee match bi nii di ñëw, nga xam ne nag benn équipe bu ñuy wax Salt bu Maroc, équipe bu Maroc lay taseel. Bu ko gañee mun na bokk ci quatre premiers yi nga xam ne ñooy jouer beneen conférence bi di ñëw. Ci Rwanda lay am. Donc xam nga affaire yi par playoff la, boo gañee quatre premiers yi, ñaari groupe, quatre premiers yi ñoom ñooy dem.
Mais nag neexul ba neexul, mais suñu stade bi rafet na.
Waa stade bi moom vraiment amul lu ñu ci wax moom, stade de niveau international. Wax dëgg Yàlla. Foofu moom buñ doon am compétition yu mel nii nag, pour mu koy mun a wax dëgg Yàlla exploitation.
Du Sénégal.
Non, sûr, certes, sûr, boo xoolee rek da lay jox infrastructure yu nekk fële. Boo fa demee aussi ak niñ ko liggéeyee ak ya nga fay fekk jumtukaay di nga xam ne vraiment c'est benn infrastructure bu moderne la, voilà. Waaw, donc mu ngi noonu. Bu ñu jógee foofu nag dañuy dem Europe, xool un peu rek, def lu ñuy wax benn round up foofu ak week-end bi nga xam ne amoon na. Ak Ligue 1 lañ koy démarrer ak 28e journée bi nga xam ne bu ci gënoon a fës nag moo nekkoon diggante Paris ak Bordeaux. Donc Paris nag, xam nga ginnaaw bu ñu ko éliminé nag, danañ leen xaarandi lool foofu ca seen dëkk. Donc mu ñu waroon fa dajeek Bordeaux, ñoo dóor Bordeaux naam, waaye nag yëf yi dafa xawoon a métti ci ñoom, ndax rek fu Messi génnee ak fu kii génnee rek ñu wiiboo leen, ak nu mu tuddati Neymar ak ñeneen ñi, fu ñu laalee bal gaa yi wiiboo leen, fu ñu tourné ñu yuuxu leen.
Mujjee naa métti.
Waaw, Mbappé daal bu laalee bal ñu Waaw, Mbappé bu mu laalee bal ñu tàcc ko, yuuxu ko.
Mbappé c'est le prince. Waaw, football xale.
Voilà, moom sax moo dugal premier but ba permettre sax donc lu tax Paris gagné 3-2. Donc mu ngi noonu. Monaco moom dañ koo dóor. Marseille bu ñoom Pape Gueye ak Bamba Dieng, ñoom tam dañoo dóor.
Bamba
Donc 4-1 lañ dóor kii di Brest lañ ko dóor. Donc mu ngi noonu, ñu xool rek classement bi foofu ca nu mu tuddati Ligue 1, kan moo des ci kaw? Ba tey Paris moo des ci kaw sax. Xam naa ne ñeneen ñi ñu ngi koy jege ci tuuti, comme ku mel ni Marseille, waaye tamit ba tey Paris xaw na koo sori, ndax 65 ak 50 xaw na.
Mais 15 points d'écart la.
15 points d'écart. Xam nga Paris moom daanaka booy xool li tax sax supporters yi doon leen yuuxu, ñoom dañoo jàpp ne nekkatul seen ambition, nekkatul championnat de France, mais Ligue des champions la. Malheureusement nag boobu ba léegi pour ñu am ko Suñ ko jegee rek mu mel ni
Non, dinañ ko jege, c'est que ñun jël nañ ko.
Voilà, donc Nice moo si topp Troisième.
Xëcc bu daggul de.
Waaw, xam nga nag dañoo jege woon, ñu gagné leen, ñu dem final, ñu gagné waat leen, tey ñu ñëw ñu yem quart de finale.
Pour
Buñ xàddee, waaw, bu leen xàddee.
Xëcc bu daggul.
Na leen Gana Gueye wax na luñ daj balaa moo jël.
Waa kay, mu ngi noonu, Gana daa dem demaat.
Voilà, mu ngi noonu. Rennes moo ci topp, am 49 points, nekk quatrième. Donc ñooñu gëm nañ ne bu championnat bi jeexee, bu ñu yemee foofu, ñooñu ñooy demaat Ligue des champions déwén, ñeent ñooñu. Donc kon moo tax équipe yi dañuy def le tout pour des ci quatre premières places. Donc mu ngi noonu. Bu ñu jógee championnat France nag, Angleterre la ñuy dem. Angleterre nga xam ne 29e journée lañ doon joué nag. Bu ci gënoon a fës nag muy diggante Manchester United ak Tottenham. Match bu neex a neex nag, xaw ma ndax seetaan nga ko wala seetaan nga ko, mais Chris tojati na, toj na fa moom.
C'est un athlète, c'est un athlète.
Très bien, c'est mot boobu nag mooy adéquat rek. C'est un athlète parce que à 37 ans, bientôt 38 ans, ngay def yenn exploit yi. Parce que trois butu Manchester yëpp moo ko dugal. Te dugalee na façon bu ne. Toll na fële, waaw.
Suppu jalañ. Naaw.
Toll na fële, dóor mu dugg, ah, daw ñu defal ko retrait, mu ñëw plat du pied mu dugg, ñëpp daw mu tëb ba ci kaw ñëpp mbëkk mu dugg. Xam nga loolu.
Fooywul boppam daal.
Athlète moo ko mën a def.
Athlète la.
Voilà, donc mu ngi noonu. Permettre na Manchester dóor 3-2, muy résultat bu am solo. Chelsea ñoom tamit dañoo def benn jéego dóor tamit, malgré métti woon na sax, Newcastle lañ dóor 1-0. Donc Arsenal moom dafa dóor Leicester, maa ngi ko doon wax sànq, bu équipe bu Nampalys Mendy. Donc Manchester City nga xam ne moo nekk ci kaw classement, bopp classement bi, moom ak Crystal Palace bu ñoom Cheikhou Kouyaté, tey la ñuy amal seen daje. Donc ñu xool classement Premier League bi foofu rek, nga xam ne Chelsea, Manchester City moo nekk ci kaw ba léegi. Liverpool nag jege na ko sax gaa, waaye nag bu kii dóoree day gën a creuser waat point yi, ndax 69 la am, Liverpool am 66, Chelsea am 59, Arsenal am 51 points. Donc Manchester City dina def le tout tey pour dóor, pour nga xam ne dina mën a creuser écart bi koy séparer.
Chelsea Dañ ne dafa nekk temps yi si ay
Waaw, jafe-jafe yu méttee métti, ndaxte booy xool sax seen président bi sax quitté na dëkk ba, dem na Russie, parce que Abramovich, nu mu tuddati, le président russe moo nekkoon seen, moo ne mooy moomoon club bi. Mais nag ak xam nga guerre bi, gars yi dañoo sanctionné surtout li ñuy wooye les oligarques, ñi nga xam ne pro Poutine lañ. Ñu ci bëri dañ leen sanctionné. Moom nag ñu gelé ay comptam foofu ca.
Mais tamit ñu ne dem ba amuñu essence ñu kiiwee seen bus, loolu grave
Waaw, parce que yooyu la, buñ jëlee seen compte, seen yenn compte yeeg yenn kii yi.
Doo am.
Léegi mbaa payoor bi tamit du am problème.
Problème. Mais après non, Non, après dina ñëw, parce que comme moom ay comptam rek lañ gelé. Xëñ na club bi am na yenn kii yoo xam ne, parce que club bi mu ngi doon def appel pour que ñu permettre leen yenn problème yooyu noonu. Buñ ko Waaw, ñu mun koo régler.
régler.
Léegi nag kii bi nu mu tuddati, am na ay décisions yu gouvernement Angleterre jël pour bàyyi leen ñuy jaay ay billets ak yooyu noonu. Mais vente équipe bi nga xam ne kee da ko naroon def, gars yi nee nañ ko dee dootu ci dal. Yow dootoo mën a jaay équipe bi, dootoo mën a agir benn yoon ci équipe bi. Ba looloo tax sax ñenn ñi nee nañ sax quitté na Angleterre, dellu xëj na Russie lay dellu probablement. Donc Espagne moom tamit 28e journée, Barcelone kat tamit moom dafa defaat benn jéego bu am solo, ndax Osasuna la doon dajal démb. Ah ba ah, dafa dóor de, dafa dóor de, 4-0 la dóor kii di Osasuna. Donc mooy Ah waaw, du équipe bu mag, waaye nag Booy xool ginnaaw si ginnaaw gii nii ñu génn rek, équipe bi bojo bojo yooyu dañ leen daan sonal, mais buñ ñëwaatee di def ay résultats yu am solo yi.
Du équipe bu mag la doon dajal. bojo bojo. Dañoo rus rek, gàccee leen toog.
Xëj na yii di ñëw dinañ ci mën a amaat yeneen kii jeexintal. Donc Mallorca ak Real, moom Real tey lañ koy xaar, moo joué ci tey bu 20h jotee. Donc ñu xool rek classement bi ba tey, Real moo fa war a des ak 63 points. Séville topp ci 56 points, FC Barcelone moo ci topp 51, Atlético quatrième 51 points moom tamit. Italie 29e journée moom tam lañ doon joué. Indil ñu rapidement rek ñu xool résultat yi fa amoon Italie. Donc mu ngi noonu, gis nga Salernitana ak Sassuolo ñoo ko doon ubbi, donc 2-2 la. Juventus moom dafa dóor moom tam 1-0 la dóor kii di Gênes, Sampdoria de Gênes. Donc ki nga xam ne mooy Lazio, Inter de Milan ak Torino 1-1 la fa mujjee. Naples dafa dóor Hellas Verona. Donc loolu day tax sax Naples moom tamit jege ba tey Inter Milan, Milan AC ci bopp classement bi. Indil ñu classement bi ñu xool, ndaxte Italie moom tamit serré na trop. AS Milan moo fa nekk am 61 points, Naples topp ci am 63 points, Naples bu Kalidou Koulibaly. Inter topp ci am 59 points, Juventus topp ci quatrième am 56 points. Donc Naples moom lu muy xool ak Kalidou Koulibaly rek mooy jël championnat bi, ndax lu yàgg nga nii mënul jël Championnat bi. Donc bu ñu jógee foofu, ñu jeexal ak Allemagne. Allemagne nga xam ne équipe bu Magnon Aïdara bi, Bayern, moom da doon jouer moom tamit ak Hoffenheim. Moom tamit léeg-léeg dañ koy xaw a sonal lool. Dafa témbo 1-1, 1-1 lañ def. Waaye malgré loolu tamit moom xam naa ne championnat bi du loo xam ne dina ko xaw a jafe lool. Donc Leipzig moom tam dafa dóor Greuther Fürth, donc 6 la ko dóor.
Yi xeetu tur moo tax Astou Diagne cangoon dër Flixus Flixus la.
Greuther Fürth. Ñoom nag buñ koy wax nag dina jàpp parce que tey Ahmed bu fi newoon.
Ma ñor répétel.
Fut fut xaw ma am na nu ñu waxee.
Man boy, j'ai eu le bac allemand.
Ah, kon
I spreche Deutsch gut.
Ich liebe dich.
Guten Tag.
Guten Tag.
Morgen. Wie heißt du? Wie heißt du?
Wie heißt du?
Wie heißt du?
Nu ñu koy waxee, nu ñuy tontoo sax mooy sa noo tudd ne.
Waaw.
Waaw.
Ich heiße. Ich heiße. Ich heiße.
Ñaaw.
Voilà, indil ñu.
Merci. Ich liebe dich laa ci xam comme que je suis romantique.
Waaw, ich liebe dich moom mooy.
I love you.
Waaw. Classement Allemagne, ñu xool kan moo nekk ci kaw. Nga xam ne moom liebe dich na kii bi mooy Bayern ba tey. Gis nga mu ngi rawee 7 points kii di Borussia Dortmund. Donc mu ngi noonu, 60 points la am, Borussia am 57. Leverkusen am 45 points, Leipzig topp ci am 44 points. Donc loolu, Aïcha Thiam, moom la ñuy tëjee rek li nga xam ne mooy xibaaru tàggat yaram bu lundi 14 mars.
Am na solo di ko te pourquoi tout le temps ngay tànn tëjee Bundesliga?
Waaw, xam nga rek championnat yi dañuy topp, booy xool nuñ jàppee ne championnat yi ñoo gën a mag.
Gën a fort.
D'accord.
Waaw, ak yu gën a intéressé nit ñi rek.
Bundesliga moo gën a mag.
Non, moom booy xool si Europe. Parce que tey boo doon xool sax si niveau ñiy qualifié Coupe d'Europe, ñoom ñooy gën a tuuti leen, ndax ñoom seen championnat 18 équipes 18 équipes la.
Ñooy gën a tuuti leen.
Donc 18 équipes ñi nga xam ne 20 équipes lañ am, booy xool ci quota bi ñee 4 mun nañoo qualifier, parce que ñett ñi jël premier, ñoom dañuy dem automatiquement Ligue des champions. Quatrième bi day dem barrage, alors que kii moom ñaar ñi jël champion rek ñooy dem, troisième bi dem barrage. Donc loolooy wane ne un peu championnat bi niveau bi noonu la demee. Première ligue, nu mu tuddati, Ligue 1 France, parce que dañoo bëri sénégalais yu fa nekk, comme nag proximité bi moo tax ñu fay njëkkee. Buñ fa jógee dem Angleterre, ndax Angleterre nuñ koy suivre wuñ ko kenn. Bu ci topp mooy Espagne, bu ci topp mooy Italie, Allemagne topp ci noonu daal. Moo tax ñu koy toppalee noonu rek.
D'accord.
Teg léegi chinois
Teg waaw, ñooñu moom merci rek. Toppalante bi am na solo. Ah non, dafa ne toppalante, man ko toppalante bi am na solo.
Xaw ma ay toppalante, xam nga li ma lay wax la.
Non mais attends, mais toppalante bi laa wax.
Xam nga li ma lay wax bu baax a baax, ba ñu fay micro yi ak caméra yi.
Mais ñu ngi may sosal en direct nag. Man dama ne ko pourquoi ngay terminer Bundesliga.